Rahmatullah gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, vidéo bi maa ngi koy def ci, yaakaar naa démb ba tey yéen a ngi jot information wu arrestation wu Jérôme Bandiaky. Jérôme Bandiaky mooy ki ñu daan wax le sniper, mooy ki nga xamante ne nii dafa demoon ba maanaam doon ponkal ci dëkk ba. Ponkal la mujjoon doon ci dëkk ba. Dinaa leen expliquer lan moo tax may leen ponkal la doon ci dëkk ba, ndax lan ay def-defam yu bon, maanaam ni Farba Ngom nekkee woon borom doole ci Macky Sall, ndax moo ko daan defal wutal ay xonjom ak affaire yooyu noonu, dem ba doon ponkal ci parti bi. Jérôme Bandiaky mi noonu la nekk woon ponkal ci Macky Sall, ndax man les sales boulot, maanaam ñi ñu daan war a rey ak bu nervi yi masaan jot, kii moo daan nekk capitaine nervi yi. Maanaam bu ñu recruter nervi yi ba pare, ci loxo kii lañ ko daan teg. Moom moo daan ne ci wetu gendarmerie ak BIP ak ay gars yi seen yooyu ñu daan def noonu. Manifestation masaan am, kii yi moo daan nekk, moo daan jiite pick-up yi, mooy Jérôme Bandiaky bii. Gis nga rey bari na, rey yu ñu daan rey ci manifestation yi, police ak gendarmerie ñu leen koy jiiñ. Ñoom moom ci lañ rey nañ de, ndax ay criminel lañ. Waaye moom mii ak groupe am ñu ci bari ñoo leen rey. Moom Jérôme Bandiaky mii, li tax mosu leen cee dégg benn arrestation, benn enquête, cerveau bi mooy Jérôme Bandiaky mii. Dame Mbodj biñ ko fiy bëgg a rey, Jérôme Bandiaky mii moo jëloon responsabilité wu wàccee Dame Mbodj, moo ko tiiree ay bal TFM ba ca hôtel ba. Dame Mbodj daw dugg ca hôtel ba, caméra de surveillance yi ñoo génne Jérôme Bandiaky, ndax dof la, ñoo ko génne mu wàcc ca alentour ba noonu di dox di ronde, caméra ya génnee ko. Moom mii Jérôme Bandiaky bi. Gis nga, bu ngeen mësaan dégg manifestation am na Casamance par exemple, comme par exemple bañ naan dañuy jëli Ousmane Sonko, duñ ko jëli, manifestation yi fa amoon, Jérôme Bandiaky mi ay bus la jëloon def ci ay malfaiteurs, yóbbu leen Casamance, loger leen ci benn kër. Li ma leen wax lu leer naññ la. Gis nga, bari na ñu fa wàccee, takk der yi wàccee wuñ leen, Jérôme mii ak groupe am ñoo leen wàccee, ñoo leen defal bagage. Kii mooy Jérôme Bandiaky. Macky Sall ak Amadou Sall jege nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax a baax, ak Birame Faye. Dégg naa ne bi ñu koy arrêté démb, xeex ba metti woon na ca appartement am. Nee nañ bi ñu ko arrêté, fekk nañ fa ay matériel électronique, ay fetal, fekk nañ fa ay passeport diplomate. Nee nañ fekk nañ ko fa. Journaliste moo ko wax, Pape Sané. Information boobu moom ci Pape Sané laa ko jëlee. Mu ne fekk nañ fa yu garaaw ca appartement am, luy wane ne kii ponkal la woon ci réew mi, te dëggantaan ponkal la woon ci réew mi, ndax Macky Sall ku ne xam na ne mos ta bëgg lu baax. Waaye ak Jérôme Bandiaky mi war nañ cee mën a xam lu bëree baree baree bëri ci arrestation ci yeneen malfaiteurs yi ñi nga xam ne ñi ngi woon ci bopp nguur gi, seen def-def. Réew mi dana changé par force. Jub jub jubanti, jub jubal jubanti, par force la.
Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaan sama bopp. Gars yi, vidéo bi waa Touba ñoo ko moom. Vidéo maanaam mën nañu bi mu commencé ak léegi, bi nawet bi commencé, gars yi indi nañ fa 305 moto pompe, maanaam 305 moto pompe indi nañ ko fa. Ci buñ boole li nga xam ne moom la honorable député Cheikh Thioro jëndoon ak li nga xam ne si moom la fi état bi indi ci fan yii nii, 2 fan yi affaire bi am. Moto pompe yooyu nag, ñi ñu ko jox seen numéro téléphone lañ jëloon, waxoon leen ne leen moto yi du moomeelu nit. Képp koo xam ne pompe nga ba sa kër ndox ma génn, joxal ki nga dendal. Kooku bu pompee ba pare, jàllale ci kim dendal, ba mbedd kër yëpp set, mbedd yëpp ndox mépp génn. Loolu lañ leen waxoon. Mais gars yi dañoo continuer di jot ay appel ci koñ yooyu nga xam ne fa lañ joxe woon moto pompe yi, ñuy laaj ay moto. Maanaam ça veut dire que ne maanaam bëri na ñoo xam ne joxoon nañ leen ay moto pompe, dañ koo ngar daajoo def ko seen yëfu bopp. Sénégal lii moo ko yàq. Ñu jox la loo xam ne si dañ naan la da ngay koy bokk ak koñ bi nga dëkk, bokku leen ko, yow nga bëgg koo téye sa kër, def ko waru saaneex ak groupe électrogène ba féetewoo ko moom kese, du yoon. Gars yi, gëm leen Yàlla. Moto pompe yii Yàllaa ko indi. Bu doon am nañ la ñu gënal, bu doon am nañ la ñu gënal, duñ jox moto pompe yi kenn, ndax kenn du ko yittewoo. Yàlla moo indi ndoxam mii, ñi ngeen yittewoo moto pompe yi, ay nit dem jëndi ko ñëw jox leen ko, te xettali leen ci ñi ngeen dendal. Du moomeelu nit, du moomeel, pour muy clair, du moomeelu nit.
Dañ koo jënd koñ te nag ñiñ ko joxoon ay Daar Xuddoos ak ay Gédé ak ay Suraak Guy Mbind ak Mbal, ñi nga xam ne joxoon nañ leen moto pompe ñëpp, seen koñ yi ñi ngi woote di laaj moto pompe yi, te jox nañ leen moto, jox nañ leen ay moto pompe. Dañ leen a koñ buñ ko jox bu ne dañoo wax kiñ ko jox ne ko boo pompé ba pare na nga jox ki nga dendal, kooku pompé jox ñim dendal. Waxuñu la boo pompé ba pare nga débranché denc. Bari ngeen di tappale, neexu leen a jàppale. Mënuñu kër gu ne ñu jël moto pompe jox leen, mënuñu ko. Liñ man mooy koñ buñ dugg joxe fa moto pompe, koñ buñ dugg mu am kii ñu joxe fa moto pompe, ñoo bokk ko. Gëm leen Yàlla te ngeen gore, gore ba xëy dee, gore ba xëy dee. Leen li ñaaw na. Yow dindi nga sam ndox ba mu set, doo jox ñi nga dendal ñu dindi, koñ bi ne boy, ngeen dund jàmm ak salaam. Waaye bëgg koo ngar daajoo, bëgg koo téye, loolu yéen waa koñ bi sax ñoo amul fulla ak fayda, mais danoo war a ñëw foqati ko nangu ko. Waa koñ ba ci boppam ñoo war a ñëw foqati ko nangu ko, xamal la ne la moomoo ko yow kese. Dañ koo jënd jox la ko pour koñ bi, jënduñu ko jox la ko pour may la ko, pour muy leer. Dee leen gore, dee leen gore. Sénégal lii rek moo ko yàq. Barke Yàlla, Sénégal lii moo ko yàq. Te Sénégal gëw ma ne gars yi fi ndax dañoo nangut a defar suñ jukko yi. Ah waaye lii kenn xamu ko.